الأموات أبكي عليهم كسماوات.
Di leen dalal ci pàkk bu tedd bii di Mbàkke Kajoor, di barab yoo xam ne barabu Sëriñ Tuubaa yi la, yi nga xam ne bëri na lu fi suñ borom denc ci ay mbóot, ci ay secret yoo xam ne néewaa nañ ñu ko xam. Ku Yàlla dimbali dong yaay yow lay wuññil secret yooyu ba nga mën koo xam, ba sa aajo mën fee fajoo. Fii nag di Mbàkke Kajoor, di dëkk boo xam ne mën naa la fi la yoon wi tàmbalee.
Wax nañu ni li waral sañcu Mbàkke Kajoor mooy Lat Joor bi mu bàyyi ko. Dañuy wax sax ni Lat Joor bi mu ñëwee kër Amadou Yàlla la sañcal sëñ Mor Anta Sali Pataar. Bi mu jógee kër Amadou Yàlla dem Sugeer la ko sañcal Mbàkke Kajoor.
Daara ji nag bari na ay barab yu mu jaar. Mën nañu jàpp ne Mbàkke Bawol, Xuru Mbàkke, Saalum, Pataar, Mbàkke Kajoor doo cee mujj. Barab yi ma wax yëpp fu ci nekk daara ji nekk na fa. Ñi ñenn ci ñi doon jàng si ci moom fekk ko fa. Waaye Mbàkke Kajoor la mujj nekk. Ci it yàggu fa loolu nag, ndax jàpp nañ ne lu sori 2 at la fa def. Njëlbéenug ñaare 1880 la fay ñëw, décembre 1881 mu génn àdduna.